Wax nañu éviter di wax lu ñaaw. Voilà.
Wax du ñaaw moom baaxul. Alors Thione, ba tey ci mbir moomu, Birame Bigué Ndiaye, démb ñu ngi ko doon waxtaanee par rapport ak arrestation da koy tudd aussi ci li nga xam ne nag moo di ci mbir mi mu nekk lu doy waar par les gendarmes en civil de la brigade de recherche bu Kër Massar. Moom nag, lu tax nu daal di koy teg loxo mooy dafa am message d'amour yu mu doon jokkalanteel ak ki nga xam ne nag moo di ki nu njëkk a teg loxo ci week-end bi nu daal di weesu, di wuyoo suru Ibrahima Majib Seck. Ba pare aussi def nañu perquisition fële ca këram. Moom aussi ñi ngi naan moo nekkoon yos ci li nga xam ne nag moo di ci relation gay yooyu, mu nekk lu doy waar. Alors yow it, sa jàngat par rapport ak arrestation kii di Pape Birame Ndiaye, noo def ab perquisition, di tudd aussi message yu mu doon jokkalanteel ak kii di Ibrahima Majib Seck. Ca ginnaaw loolu aussi defal ko li nga xam ne nag moo di test pour xool ndax jàngoro ji moom laalewu ci.
Waaw, xam nga lu xew ci semaine bi passé bële fi mois de février bi, bëriwul lu muy xew mu choqué Sénégalais yi ci diir bi nga xamante ni ëpp na di 10 fan. Bëriwul la. Donc bii dafa choqué Sénégalais. Tey may wax ak yow, nous sommes le 18 février 2025 26. Gendarmerie bu fekkente ni jàppaatul keneen cinq keneen, bu fekkee jàppaatul keneen, jàpp nañ ci 17 nit, 17. 17 nit ñoo xamante ni 12 yi dañoo am feebar bi, 12. Quatre yi nee nañ amuñu. Waaye ñu ngi ci kaso bi. Ak kenn ku ñu jàpp démb, di journaliste bi. Moom ñu ngi wax war a xam test yi, te suba gëm naa di nga ko xam. Suba ci jeudi bi di nga xam ndax lan moo ko dal. Alors si la ñu ne li nga xamante ni moom mooy juge d'instruction, te loolu gis naa sax ñu ciy def débat. Le juge d'instruction, sëñ bi, liñ gën a xamee juge d'instruction naan day enquêter à charge et à décharge. Voilà, ci loolu la nekk. Nekk ci loolu mooy bëgg mu leer. Soo demee ci code de procédure pénale, article 72 ak article 142. 72 lu mu wax mooy le juge dafay mettre en place wala day jël tout acte qu'il juge nécessaire, qui lui permet de contribuer à la manifestation de la vérité judiciaire. Waaw, lépp lu mu jàpp ne su ko defee dëgg dina feeñ, moom dafay def. Léegi nag bokk na ci loolu, moom mënul nekk fépp, mais mën na liggéeyal ñu nekk fépp, mooy gendarme yi. Moo tax bu fekkee même boo nekkee dëkk bu gën a sore, nekkoo à l'abri. Léegi kon dans ce cas, délégation judiciaire bi, soo ko defee, li ngay def mooy gendarme yi da nga leen sant nga ne l'interpellation de toute personne formellement identifiée. Léegi nag pour nga identifier nit personnellement, formellement, il faut nga topp ay piste. Piste yi mooy soo jàppee diw, li ngay njëkk a xool moom mooy li ñuy tuddee ses appareils. Nit jamono fu mu toll, nit lu muy def téléphone da koy utiliser. Kon buñ la jàppee, téléphone lay njëkk a xool. Après ñuy xool sa historique conversation, que ça soit moyen de communication wala support wala application mobile yi ngay utiliser pour déggoo ak ñi nga xam ne ñoo la wër. Et dans ce cas, suñ ci gisee numéro boo xamante ne gis nañ conversation bi dafa suspect, ñu gis ne dafay aller dans le sens que ñun li ñuy wër, yéen daa mel ni ci loolu ngeen nekk. Parce que il faut li nga war a xam mooy ñooñu jàpp, am na ci message yoo xamante ni wala discussion yoo xamante ni amul benn rapport ak mbirum góor jigéen. Duñ la mos a woo. Ah, duñ la woo parce que yéen bi ngeen di wax, xëy na da ngeen doon waxtaan wéy sa terrain bi noo ma koy jaayee, wala sa yére yi, xaftaan bi noo ma koy jaayee. Kooku loolu ngeen sekk. Ko conversation yi, gendarme yoonam nekku ci. Mais yoonam gendarme li mu ci yoonam nekk mooy nga nekk góor, mu nekk góor, nga naan ko namm naa la, nopp naa la, suñu rendez-vous bi kañ la nga ay yooyu, wala suñu soirée bi passé, xam naa ñu ngi waaja nañ tëj xaw ma lan.
Saison.
Ay ëpp na, astafurlah. Ah, nga ngay wax ci loolu, kooku gendarme yi dañ lay topp. Léegi suñ la toppee nag, su boobaa dañ lay piste yow foo mën a nekk, parce que yor nañ sa numéro. Yor nañ sa numéro, te numéro bu ñu la koy yoree dañ lay localiser. Moo tax par exemple tey il faut nga Pape Birame Bigué Ndiaye par exemple, bu ñu koy jàpp, on l'arrête au palais de justice de Dakar par exemple.
On l'arrête au palais de justice de Dakar. Pourquoi arrêté wuñ ko RTS? Foofu lay liggéey, n'est-ce pas? Lu tax arrêté wuñ bureau am? Xam na am na bureau. Lu tax demuñ fekk ko ci bureau am? Lu tax fekkuñu ko RTS? Lu tax xaaruñu en pleine route ñu droité auto RTS, ñu ne ko taxaw leen, ñu ne waa ji wàccal, yow la ñu soxla, topp ñu? Mais dañoo dem ba bàyyi ko mu conférence, ñu dem ne nice, bàyyi ba lépp dal, ñëw ndànk isolé ko. Conférence bi continuer wala ñu nekk di ranger seen bagage yi, fekk balaa nit ñi di comprendre, fekk ñoom dem nañ seen yoon. Parce que am na nu ñu doon doxalee conférence de procureur bi, am na doole de. Waaye di nga gis journal yi ko topp pour filmer, pour immortaliser lu ñu tuddee l'interpellation. Ça, c'est très clair. Léegi nag nit ñi balaa ñuy comprendre, fekk na gendarme yi dem nañ bu yàgg. Doo comme yow balaa nga naa anuñu, fekk ñoom dem nañ, sey nañ ci nature bi. Boo moytu sax, boo demee jaar nañ ci corniche ba dugg dem Kër Massar. Donc pour dire li nga xamante ni moom mooy li am, mooy toute personne bi nga xamante ni bu ñu jàppee nit, gis nañ sa conversation si loolu, te mu doon lu leen lu tey seen xel, dañ lay topp. Bu la toppee, ñoom ay indice yoo xamante ni yuy wane ne wala luy xaw a dëggal wala luy dëggal lu ñu soxla, dañ lay jàpp. Te bu ñu la jàppee woo tamit, dañuy xool sa téléphone. Ça veut dire que donc autant jàpp nañu tel ki nga Ibrahima Majib Seck, xool téléphone am, kooku téléphone am boobu da leen di yóbbu ci beneen piste. Bu ñu jàppee kooku aussi, kon jàppal ne waa jii di Pape Biram Bigué Ndiaye, les gendarmes vont consulter, pour ne pas dire ils vont exploiter son téléphone pour xool est-ce qu'il y a pas d'autres personnes avec qui il communiquait, mais avec ci même réseau boobu. Bu dee loolu am na aussi, di nga gis léegi ñu wër keneen koo xamante ni jàpp ko ci mbir boobu. Parce que mbir mi yëpp benn waay bu dëkk Kër Massar, wala bu ñu gis hôpital bu centre de santé bu Kër Massar, ñu gis ne kii daa feebar et pare mu ngi tëdd ak ay góor, te moom daa feebar te dafa mel dafay wàllu ñooñu. Gendarmerie xool ndax dëgg la, mu gis ne effectivement dëgg la, kii daa feebar. Ñu xool téléphone, ñu gis ne moom sax am na ñeneen ñu muy sekkal. Ñeneen ñooñu ñu leen di jàpp par benn par benn ba mu commencé benn. Ba tey mu ngi ci 17. Kon da ngay gis ne kon téléphone bi moom mooy paasante. Ku ne ki ngay sekkal. Puisque ñoom seen affaire dafa xaw a infidèle. Ah, dañoo xaw a infidèle. Kii nekk fii, kii nekk fële. Donc moo tax dañuy neex a jàpp. Ah, xam nga bu dee ko fidèle moom, da ngay boo jàppee partenaire am mooy c'est fini. Mais bu dee daa xaw a infidèle moom, day nekk ci kii, mu nekk fële, nekk fële, et su boobaa loolu day xaw compliqué. Léegi moo tax effectivement gendarmerie moom, soo leen paree ndogu, na nga leen yóbbu ndogu. Waaw, gendarmerie mu ngi def liggéey bu am solo, ak police nationale, mais aussi le procureur de la République, tribunal bu Pikine Guédiawaye, mais aussi le juge d'instruction bi nga xamante ni moom la procureur dénk dossier boobu, ne ko wóolu naa la, doxalal. Et mu ngi doxal nag, mu ngi doxal doxal bu sell, doxal bu jaar yoon. Te doxal bii muy doxal jaar yoon bi mooy bu ci état ànduloon du sotti. Xam ngeen loolu. Voilà, ngeen waaw, ngeen bàyyi si xel. Bu ci état ànduloon du sotti, parce que procureur day toppaate de. Ay procureur daa am kilifa. Kan mooy kilifaam?
Ministre de la justice.
Kan mooy kilifaam?
Premier ministre.
Kan mooy kilifaam?
Président.
Voilà, kon am na luy xew ci réew, mënuñ ko ñàkk yëg. Loolu léegi nag, loolu nag code la. Loolu damaa bëgg nga xalaat ci une semaine après nga ñëw fi ñu waxtaan si. Waaw.
Très bien, kon loolu dinañ si dikkaat.
Waaw.